Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Ayyuhal ixwatul muminuun, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, yéen mbokk jullit yi, kon ñun ñi ngi daal di dëgmal li nga xamante ni mooy xew-xew bi ëpp solo bu lislaam ci Sénégal, te mooy màggal. Mu doon xew-xew boo xamante ni nag doon koo jagleel ngir joxe li nga xamante ni mooy sant suñ boroom, ngir wéyale xeemeem teefu Seyxul Xadiim radiyallahu anhu wa arda, joxe woon ndigal ñu sant la ko suñ boroom. Ci biir bis nag muy 18 safar bi, si la génne woon Mbàkke Bari, jëm ci nekk ci yoon, jëm ci tukki bi nga xamante ni mooy tukki géej gi. Tukki géej gi nga xamante ni moo sabab may yu mag yi nga xamante ni suñ boroom xéewale na ko. Ginnaaw bi nga xamante ni tamit natt yi jeex na tamit, bëgg naa sant suñ boroom. Mu sàkku tamit ci képp koo xamante ni bokkaale nga ak moom mbégte mi, nga dimbali ko ci sant suñ boroom. Kon digal na ñëpp, képp koo xam ne sa mbégte, mbégteem sa mbégte la, nga sant la ko suñ boroom ci bis boobu. Digal na tamit képp koo xamante ni tamit ndigal loolu wéyale nga ko, digal na la ci yiw wu bari woo xamante ni danga ko am ci àdduna, am ko tamit ci alaaxira. Kon ñun dinañ dimbale sayxu bi, Sayxul Xadiim, ci sant suñ borom ci bis bii, ci 18 safar bi. Dana yellu tamit ñu taxoog melakaan wi nga xamante ni moo ko rëddal boppam. Melakaan woowu nag tey tënku ci bépp jëf joo xamante ni jëf ci yiw la, yoo xamante ni nit ki da koy coobarewoo ca bu bis baaba mu def ko muy 18 safar boobu. Kon jëpp jëf joo xam ne jëf ju baax la rek, yoo xamante ni nit ki da koy coobarewoo man koo def ci bis boobu. La bu ko defee tamit lim ci yéene nag mooy sant suñ borom, sant suñ borom ak dimbale sëriñ bi tamit ci sant suñ borom. Kon moo tax mu koy def. Jëf yi nga xamante ne moom lañ gën a siiwal ci bis boobu nag, ci jubluwaay boobu, mooy sikkar. Sikkar nag am na yoon yu bëree bëri yoo xam ni mën nañ ko cee awale. Moo xam benn jàng alxuraan bi des mooy jàng xasiide, xasiide yi nga xamante ni dafa làmboo sikkar, ndax ba ak julli ci yonent bi, yooyu mën na su ko cee jël di ko ci jàng. Ak tamit dépassé alal ci yoonu Yàlla, mooy di joxe aw ñam ak lépp loo xam ne jëf ju baax la, yoo xamante ni booy xool deman bu nekk rek, ku nekk fa ngay yëngu, ñaare yaa ngi fay liggéeyalee sëriñ bi. Kon wàll yuñ ko mën a liggéeyee bëri na lool. Yéen mbokk jullit yi, su fekkee melokaan ki nga xam ne moo war a ganale war koo jëflanteeg ak ganam doon loo xamante ni lu am solo la, lu demee ni ki wàllu li nga xamante ni mooy matière, doon ay xéewal ci wàllu berne. Ñi nga xamante ni nag waa Tuubaa tamit kon ab xaaj lañ ci, doon ñoo xamante tamit bis booba bis boo xamante ni la, ñoom tamit war nañ cee gën a góorgóorlu bu baax a baax. Ndax li nga xamante ni ñooy waa Tuubaa ñooy seetub dëkk ba, ñooy seetub dëkk ba. Ndax ñu bari rek ñott ñu bari ci nit ñi dañuy jàpp ni kat ñi nga xam ne ñoo dëkk Tuubaa ñoo war a takkook njàngaleem sëñ bi. Nga xam ne ku leen gis rek gis ni kat ñii kat Tuubaa lañ dëkk, melokaan woo feeñ ci ñoom. Ndax ñu bari rek loolu la ñuy jort, jàpp ni ku fa dëkk rek war ngaa takkook li nga xamante ni mooy jàngaleem sëñ bi. Ñoom tamit ñi nga xamante ni ñoo dëkk Tuubaa tamit royukaay lan ci ñeneen ci murid yi. Kon ñu doon ñoo xamante ni ay seetu lan ci waa dëkk, ci ñeneen ñi nga xamante ni dëkkun Tuubaa. Kon àq la ci ñi nga xamante ni ñoo dëkk Tuubaa tamit ñu bañ a kukkal wala ñu bañ a tas yaakaar yi li nga xamante ni taalibe ña ngi ko fay jort ci melokaan yi nga xam ne war nañ koo amee Ci jàngalem sëriñ bi teewul nag ñu fa dëkk ak mboolem taalibe tamit ñëpp ñoo ko war a taqoo muy njàngalem sëriñ boobu. Ba tey tamit ñu di waa ahlu Touba ak ñu boole mboolem taalibe yépp tamit ñoo doon ñi nga xam ne warunoo doon ñoo xam ne dañuy sabab loo xamante ni day indi ñaaw-ñaaw ci dégg-dégg Touba, mooy jëfandikoo loo xamante ni ko egg gis ni kat a cim baadu lii am na fi, te fekk booba nit ki rek ak melokaanam amaana bu dee gis na ko lu mel noonu moom lay doon, waaye du melokaanu dëkk ba, du melokaanu ñëpp tamit. Kon ki nga xamante ni moo sas dëkk ba ci Seyxul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu, sas na ko ngir dundal sunna. Kon sunna rek la ko dundal, la ko sosee, waaye sosewu ko leneen. Kon ñi nga xamante tamit ci ñi fa dëkk ak képp ko fay dem tamit nga fas yéene taqoo li nga xamante ni mooy njàngalem sëriñ bi, doon royukaay ca dëkk ba ci ñi fa dëkk. Yow mi fi egg dem tamit nga doon royukaay ba, doon royukaay tamit ci mboolem àdduna bépp. Li nga xamante ni sëriñ bi noonu la jàngalee, ñu doxee noonu. Di ñaan suñu borom nag mu dimbale nu ñu mën a ganale ñi nga xamante ni mooy gan ñi ci li nga xamante ni mooy ay xéewal, ak tamit fekk fa tamit li nga xamante ni mooy Yàlla kese tamit. Ñaan suñu borom tamit mu def nu tamit ñu yeyoo dëkk Touba, ndax bëri na ku fa nekk te yeyoowu fa dëkk ndax sa jikko yoo xamante ni dëppoowut ak njàngalem sëriñ bi tamit. Di ñaan suñu borom tamit mu def na tamit ñu sedd bët ci ki nga xamante ni moo ko fondement, Seyxul Xadim radiyallahu anhu. Di ñaan tamit suñu borom def tamit ñu doon puukareem tey jii ci àdduna ak fi nga xamante ni fa lañ jëm ci yowmal xiyaam, ndax ku nekk sa waa kër bu ëllëgee yaa ñooy doon sa puukare ca ni nga xamante ni njàmbaar ga nga xamante ni yore nañ ko. Allahumma ahinna ala xiral duyufi al magal maadiyan wa mahnawiyan, wa jaxalna ahlan li sukkaani Tuuba wa qurratan li ayni muassisiha radiyallahu anhu wa mafqaran lahu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu lisalihin min al-khayrati ya Allah. Wa sabbina nahja rusul wa qina sharra wa jinna wa shaytani ya Allah. Wa kammil lana kulla ma nanu wa naqsudu wa hab lana kulla ma nakhtar ya Allah. Wa rudna kulli shay'in bin wasi'atin wa yassir kulli shay'in ta'sir ya Allah. Tawwil lana amrana, sahhil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiq ya Allah. Wa tawfina wa hawwina wa kullana wa hab lana husna al-khitam rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.